Brèche bi nga ubbi nii moo may sax ci prêche yi ci weeru koor bi, noo ko jàngatee laataa ma ñëw ci actualité yi, noo ko jàngatee? Parce que bëri na coow ci ñu mel ni yéen nga xam te ne yéen ñuy leeral ci wàllu diine, ñu amee taxawaay boo xam ñu bëri ci réew mi rafetlu wuñ ko, jàpp ni am nañu ci wàccoon seen ànd ci façon bi ñu ko defee.
Xam nga, wax dafa doy waar. Wax balaa nga koy wax, avant de parler il faut tourner la langue. Nee nañ mille fois ñii ne yaa xam nombre ba nga koy tuddee. Mais wax dafa jooy ñett: ki ko wax te waru koo wax, wax loo wuñ ko ko, ak ki ko wax te wax ko jotul, ak ki ko wax te xawma woddul wax ja. Yooyu dafa nekk yoo xamante ni mooy dal suñum réew léegi. Te xam nga réew mi bu ñu demee ba ñi nga xamante ni nee na ñooy présenté, ñooy représenté diine ci réseaux sociaux yi wala ci télé yi, ñuy dem ba naan buzz bi maa ko poñe. Mais c'est quoi buzz? Loolu laa bëgg a poser comme question: lan mooy buzz?
Mooy xew.
Non, mais la ku xew da nga Xewi.
Moo xew.
Te xam nga li gën mooy fal nañ ma, nga def li tax ñu fal la. Xew naa, nga def li tax nga xew. Mais du wax ay conneries yoo xamante ni tey ëllëg boo ko xoolee ba au fond da ngay mais jaw jooju laa gis ci jamonoy koor gi. Un, ñii dañuy jël tarixa yi di ko fenxalante. Ñii la boroom xam-xam ba waxoon ne inna min al amradi allati la tabiba laha al aklu bi diin. Jàngoro ngi nii joo xamante ni kenn mënu ko faj, mooy jàngoroy commerce diine, di wax pour duufal sa poos. Xam nga ki toog naan way man jox nañ ma sukkaru koor boo xamante ni di tudd jigéen, jox na ma sukkaru koor boo xamante ni un an mën naa ko ci dund. Yow yërmande amuloo ko. Ah, parce que booy xalaatee ni yow da nga tàllal loxo ba ñu jox la, mais war nga xalaat sax joxe ñeneen ñi. Bul xalaat yow def ko ci sa magasin pour dunde ko un an. Beneen bi ci des, contradictoire yi dafa bëri. Tey nga wax lii, suba nga wax lee. Ku xalaat ma laal laaj la sukkaru koor, ku xalaat ma wax lii, ku xalaat ma nangam, sama oto bi bi mu daanoo kii moo ma ko jëndal, nga ma nangam. Du gis nga nit ñaa ngi teral nit ñi ba pare tegal leen ci ne bu ma dégg nga ŋàng ko. Te gis nga teral nit mu koy takk rajo di ko wax, jaru ko. Parce que yàlla mi ko bëgg a dégg wala yàlla mi ko war a dégg, yàlla dégg na ko, yàlla gis na ko. Kiy def bu fekkee ni yàlla moo ko tax di def, mais alhamdulilah. Léeg-léeg nga dégg nag ñu ne la waaw, kiy def dafa bëgg ku ko siwal ba ku ko dégg di def ni moom, mais contraire ba nga cay am. Te ki lay jox tey démb lu tax joxu la, ak ki lay jox tey ban alal la lay jox, ndax alalu askan wi la lay jox wala lan? Yooyu yëpp daf ci jara seet. Pourtant bëri na kilifa diine yoo xamante ni ci koor gi bi mu dugg seet teral nañ leen ba fa teral yem, mais doo dégg ñu ŋaang. Dañuy rek dañuy toog ci seen der wéet ak yàlla ne kii lii mu def, bu fekkee ni yow dong nga tax, yàlla na nga ko ci fay yiw. Bu fekkee ni leneen leneen la, leneen nag ñu jox la alalu réew mi nga tey guuxi lex naan daa ko yeyoo, baa doole weesuwul lu ñu la defal nga dëngalu loos ne dama ko yeyoo, toog saaga ñëpp. Ah, ku bañ ma tudd diw, taalal gaas nga toog ci. Loolu du teggin, du yar, du teggin, du yar. Te xamewuñ ko lool nag, bett nañu torop. Waaw, parce que dama bokk ak moom lu bëri, su ma dégg, su ma gisee dana ko xam. Xamewuñ ko loolu. Am na loo xamante ni nag biir na ma ni toog na conscience am yedd ko parce que doxul. Beneen bi ci des, beneen leçon bi ñu ciy tiire mu war a nekk tiitaangeeg Macky Sall ak soxnaam.
Naka?
Xam nga tey dem def teraanga ju toll noonu, moo xam jënd oto wala joxe sukkaru koor, nga xamante ni tey dañ ko waroon a tudd ci réseaux sociaux. Gis nga man fi may xoolee dafa sori, sëñ bi.
Mooy?
Dañ ko waroon a tudd ci réseaux sociaux yi, ñëpp tàccu. Mais xoola tey bi mu ko waxee ci réseaux sociaux yi, réaction yi nan la demee? Yow en tant que ki nekk ci réseaux sociaux yi, kon réaction yi la muy wone mooy ni Macky Sall war na tiit ci boppam, Marème Faye Sall war na tiit ci boppam. Parce que bu demee bay dimbale ñoo xamante ni war na leen a dimbale ba pare, ci kaw dimbal googu mu wëlbatiku doon safara ci seen kaw ak kàddu yoo xamante ni dafa doy waar. Mais war nañ xam ni kon comportement yi ñu war a comporté woo avant ñuy dimbale doomu aadama, yërmande ji ñu waroon a am avant ñuy dimbale doomu aadama boobu des na ci askan.
Mais lu leen utaleeg yéen, yéen it da ngeen di ndimbal.
Waaw, mais ñun.
Te waa mairie de Dakar sax yëkkati ngeen benn milliard boo xamante ne yéen a ngi ko jëmale ci wàllu ndimbal.
Waa, xam nga loolu.
Te xam naa ne sax di ngeen def yeneen ci suuf, ci jëm ci sëriñ si, jëm ci ñi ngeen jàpp ni xëy na Mel nañ ni Oustaz Modou Fall mi ngi tudd ak ñeneen.
Waaw, xam nga Xam nga loolu tey, gis nga dafa am lu hadis di wax wala boroom xam-xam yi nee na jëf bi gën ci jëf yi mooy jëf bi sa ndeyjoor di jëfe te sa càmmoñ du ko yëg.
Léegi lu leen utale ak ñoom?
Ñun ki ñu Yàlla dénk, allahuma la adur, duñu ko ni njool na te mu gàtt wala ñu ne ko xees na te mu ñuul, mais lépp lu muy def wala mu koy defal doomu aadama dalay woo ba nga ñëw, mu ne la ñaari nit buñ ko yëg, ndax lii sama mbirum bopp la. Est-ce que yëg nga ni Barthélémy Dias du jël xaalisu état di ko dimbalee nit? Néew na fooy gisee di ko dimbalee nit laa wax de. Maanaam nitu boppam, nitu boppam di ko dimbalee nitu boppam, te loolu état sant ko ko, maire yi sant ko ko. Boo ko yaakaaree ci moom tey nga dee. Bu fekkee ne loolu nga yaakaar ci moom, tey nga sàngoo ji suuf. Du ko def.
Li muy joxe yëpp ñàkk boppam la.
Alalam Moom mën na ko moom, yëkkati ko jox la, te bu loo koy jox, bu mënoon a gas ba 50 mètres ci suuf mu dugg fa ak yow, dana ko gas def ko ci sutura. Te kim koy jox dana ni ko, dana ko dànkaafu ne ko man la yow Yàlla na fi yem. Te bu doxee ba dégg ñu koy tasaare ci mbedd mi, baax na, bonul, waaye dana la woo, lu mu la jàppoon benn dana ko wàññi ba mu doon zéro, parce que day xam ni sàmmante ak sa kàddu. Te am na yoo xamante ni jëf yi may wax ni ci la dañ koy tëj sax, du tardel émission bi. Jëfu jumaamu la, jimaamu.
Mooy?
Jimaamu mooy maa ngi wax pour nga gën ma dolli, ak maa ngi wax pour voyez-moi. Comme vous disiez.
Loolu la.
Waaye gis leen ma ak gis leen ki ak campagnal ki nga xamante ni moo jëf-jëf ji. Ñaar yooyu la, weesuwul leneen. Ñun loolu lañ ci tiire. Loolu nag dafa mujj doon bal boo xamante ni da nga ko sànni ci miir, balu teng si boo sànni ci miir muy miin ka ilayka, dafa dellu si waat ci yow. Parce que tey jii dañu waroon a dégg ne bu ko ko keneen waxaloon sax mooy gën. Ñu ne diwkat, oustaz diwkat, jox nañ ko sukkaru kooru un an. Mi xoolal, xoolal, toog ci télé naan jasneer yii may sol fii ba 30 jours, bu ma sol tey du ma sol beneen bi ëllëg. Te am na ñoo xamante ni vax wala xartum yi ñu doon def fii ci usine bi Sotiba, mètre bi doon jar ay 500 ki 600, amuñu sax njëgam.
Ah, waaye yéenay jàngal ni Yàlla bind na waaye yemalewut de.
Waaw, d'accord.
Ah waaw.
Mais Yàlla ba mu bindee yemalewul, loolu beneen fàcc la. Am na beneen yoon. Yàlla dalay jox ba pare ne la wama tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Li ma la jox, boo ko jëlee tasaare ko, jox ko keneen, jox ca ñeneen, ma ni la dina, waxuma la sax tajiduhu inda Allah, waaye Yàlla dana la wërsëgale. Damay fàtte aaya ba, xuma nu ñu koy tuddee ti hadis ba. Yàlla dana yokk sa wërsëg ba mu, mais jarul toog ci télé naan tey ginaar laa reere, am na ñu reere sombi.
D'accord, mais loolu waru mën a tax nga jàpp ni président Macky Sall, waaw, moom ci boppam moo ci nar a daanu.
Non, dafa am li may wax, jàpp ma de. Non, jàpp ma, jàpp ma,
Moo ci parce que réseaux sociaux yi quand même. Du benn baromètre boo xam ne mën nga ne waaw réew mi yëpp la, benn parti la ci réseaux sociaux yi.
Mon frère.
Ñenn ñu àndul ci wàllu wi, bu leen taxaw nag ci mbirum réseaux sociaux. D'ailleurs sax ci pàcc boobu ci réseaux sociaux yi, dégg nga lim ci wax, waxaat ko ci.
De dama la ciy tontu, dama la ciy tontu. Xam nga jëf yooyu ma lay wax ni tey mënoon na demee ni moom Macky Sall tey da koy jëf, yow nga gis oustaz diw tudd ko, nga commentaire tàccu, nga commentaire ñaanal ko, donte ñàkkul sax bennat bennat, mais bu ñu ëppoon mooy gën ci moom. Dama ni la ñàkk a ëpp ga xalab gi dafa wone ni moom oustaz bi li mu bëggoon amu ko, ña ko doon jëf jaarale ko ca oustaz ba la ñu bëggoon amuñu ko. Leneen na leen ci jural mooy xas wi. Te xas woowu nag moom ngay dégg, xam nga réseaux sociaux bi ngay wax. Mais barki demb la taxaw fii.
Waaw, moom laa lay wax, la mu wax da ngay ànd ak moom.
Xam nga moom li mu Non, non.
Wax ju ñaaw ji. Kaste bi.
Waaw.
Saaga bi. Uññante sutura bi. Dem ba sax muy laal li gën a cher ci ñun. Suñu wax unité nationale, suñu bennoo, suñu façon dëkkin ak dundin. Dem ba réseaux sociaux ci taxawaay ñenn ñi dem di ko remettre en cause. Jot nañu dakk loola.
Moo ko cautionné.
Ah.
Waaw, bul ŋaang ne ah, y a pas de ah, moo ko cautionné, moo ko cautionné way.
Noonu nga taxawaay boobu nga amee.
Mais y a pas de taxawaay, pose ma question bi ma tontu la. Moo ko cautionné.
Mais moom laa la wax Loolu nga war a tontu.
Mais moo ko cautionné.
Tontu bi day dama cee.
Ku gis nga nit ku nekk li nga bay ngay góob.
Nu mu ko bàyyee?
Nu mu ko bàyyee, yaa ko gën a xam. Fii taxaw nañ fi mardi ci benn média boo xamante ni mardi bu mosaan a jot, yow xale woo ko tamit, boo doo xale boobu ci jamonoy Abdoulaye Wade. Mardi bu mosaan a jot, mais kenn la ñuy jël ci ñoom. Waa jooju jóge woon xawma ban dëkk te ñëw ñu récompenser ko ci saaga yi mu doon saaga Abdoulaye Wade, saaga yi mu doon saaga kilifa diine yi.
Souleymane Jules Diop.
Ñu fajale ko mu nekk ministre conseil. Ani Penda Ba, mais moo ko cautionné, parce que gis nga saaga yooyu bu ko fajoon ci Souleymane Jules Diop, kon nëgëni kuy duggati réseaux sociaux da nga xam loo fay wax wala loo fay def. Nañu waxante dëgg. Gis nga, bu ñu fàtte démb li fi jaar dafa leer, léegi gën na yaatu sax. Yow da ngay saaga, da ngay fen, nga ñu baal ma ci wax bi, ci nga def ko ci suba gi, ngoon gi mu recevoir la.
Waaw, bu dee nag wax nga ni woy moo ko cautionné, mais taxawaay bi fi ñu ci toll nii, bu fekkee dañuy dimbalante waa réew mi, lii nga war a wax.
Xam nga
Dëggantaan nag, bu ñuy dimbalanteeg waa réew mi.
Xam nga bu ñu
Xëy na ci biir conscience sax jàpp na ne njuumte am na ci anam gi mu ko bàyyee ba mu yegg si fii.
Xam nga
Te du ko mën a wax ndax kilifa la. Ndax kilifa, xam nga, mënu wax ci penc ni juum naa.
Xam nga bu ñu bëggee defar mbir mi, looloo yàq Sénégal lii nga wax.
Mooy.
Kilifa mënul wax ci penc ne juum naa, te kilifa juumee ci penc.
Su ne yow da nga jàpp ne daa juum.
Xam